Monsieur le préfet, jërëjëf ci sa teewaay. Yow mi nga xam ni yaa fi toogal tey monsieur le gouverneur, monsieur le ministre de l'Intérieur, monsieur le Premier ministre et monsieur le président de la République. Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu aussi monsieur l'inspecteur d'éducation et de la formation bi nga xam ne aussi moo fi toogal jàng bi. Waaye ñu baal ma rek ma nuyu ziyaare sama xarit, sama sëriñ, sëriñ As Kanji, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko yóbbante nuyu ak ziyaar ci suñu waajur. May nuyu bu baax madame la marraine Ndeye Ndoye. Maam mbégte lool bokk ak yow bés bii, ndax xam la démb tey soog a ñëw, xam sa taxawaay ci Patar, xam sa taxawaay ci département bi, mais aussi xam sa taxawaay ci gannaaw président Macky Sall suñu kilifa. Madame la marraine, félicitations. Choix bi nga xam ni comité d'organisation def nañ ko, jàpp naa ne c'est un excellent choix, c'est un bon choix. May nuyu bu baax Diaw Bache, promoteur Diaw Bache, yow ak sa équipe bi nga àndal. Adja Penda mi ngi wax léegi ñi ngi may sant, mais jàpp naa ne képp kuy doomu Njaareem, képp kuy yëngatu ci Njaareem, bëgg Njaareem dem ci kanam, amee na la cant yow ak délégation bi nga àndal yëpp. Moo tax su ngeen jëlee honneur dénk def ma parrain bi, defaat ma ko te Yàlla ñëw ak dogalam, mais da ngeen xam dafa am loo xam ni moom la ñu bokk, mooy Njaareem. Moo tax ngeen nekk ci développement, ñun ñi nekk ci politique, te ma jàpp ne ñun ñëpp ñoo war a bokk lu ñuy def su fekkee politique bu baax la ñuy def. Kon boog maa ngi lay sant bu baax ci cër bi, ci teraanga bi, yow ak sa comité d'organisation. Dinaa ci ñëwaat léegi. May nuyu aussi kilifa yi fi teew yëpp, sama mbokk yi nga xam ni ñoo bokk marché bi. Su ma jëlee Modou Gueye Diop, sama xarit Pape Ndiaye ak délégation bi ñu àndal yëpp représenté commerçant yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di wax ne Diourbel nii rek la. Ku ci ne ci ñun ci lu mu nekk, maa ngi ci boole aussi waa au CRG de lutte. Gis naa Etienne ak ñi mu àndal, ñoom tamit maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ni ma koy waxee rek, Diourbel ñun ñëpp ci ku ci nekk ci waar wi nga nekk, su fekkente ne am na ku yëkkati loo xam ne nii dana jëmale dëkk bi kanam, ñun ñëpp dañu war a taxaw ci gannaawam jàppale ko. Te jàpp naa ne loolu liñ ciy def yëpp mënul weesu li nga xam ne moo ñu dajale tey fii, parce que li ñu dajale mooy économie Diourbel, li ñu dajale mooy xale Diourbel ñi nga xam ni ëllëg ni ko suñu ay waajur doon defee, ñoom ñooy toog fii suñu place doxal dëkk. Kon boog maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax. Mais di beral aussi nuyoo directrice yi nga xam ne ñoo indi xale yi. Wax dëgg Yàlla, lu ñu def ci xale yi rek, muy njàngu école, muy njàngu daara, muy leneen, dañ ci war a taxaw pour que xale yi am formation, am njàng, pour que bu ëllëgee ñu mën a yor dëkk bi, yor réew mi. Kon boog madame les directrices, maa ngi leen di féliciter ci taxawaay bi, mais aussi ci prestation yi xale yi def. Damay wax souvent que ne njàng du rek li ngay jàng ci classe bi wala ci amphithéâtre. Lii xale yi di def nii day participer ci seen formation, ci seen tàggat, pour que ëllëg ñu am xam-xam, mais xam aussi nañ la ñuy taxawee ci société bi. Kon boog maa ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax, di leen wax tous nos encouragements pour li nga xam ni yéen a ngi koy def. Ma bëggoon rek ñëw ci festival bi. Diaw Bache, maa ngi lay sant, di la féliciter, di la encourager, ndax li nga def, wax naa ko léegi, dafa boole ñaari mbir, muy wàllu économie, muy koom-koom, parce que stand yi taxaw fii, jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne ni mooy dundal dëkk bi. Su ngeen ko defee, sës ci xale yi ñu féexal seen xol, parce que ñun ñëpp fii la ñu màggee, mais ba ñu juddoo am at yi nga xam ne moom la xale yi am, dañ daan ñee suñu mbokk yi, suñu moroom yi nga xam ni dañoo nekkoon Dakar wala nekk Kaolack di mën a def lu mel nii nga xam ne moom ngeen di def tey. Kon boog soo lëkkalee loolu, lëkkale économie bi, lëkkale tàggat xale yi ñuy fo, jàpp naa ne ñun ñëpp nga ko defal.
Kon boog man amelu ma leen sant, man maa leen man yéen amelu leen ma cant, man maa leen ameel cant, ndax li ngeen def nii mooy tàggat xale, mooy suuxat économie, te jàpp naa ne loolu moo yor dëkk. Kon boog maa ngi lay féliciter bu baax a baax a baax a baax. Di wax nag, jàpp naa ne am na ku ko wax léegi ci ki yor micro bi, mooy Samba Awa, grand frère, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziare, maa ngi lay sant, parce que yow ak Alaaji Baara ak ngeen àndal da ngeen bokk ci décor Diourbel. Wax dëgg Yàlla, ñun amuñu seen fay. Te li may damay dëggal li nga wax ci rek, képp kuy kilifa fii ci dëkk bi, waxuma sax kilifa, mais képp kuy citoyen normal dëkk ci dëkk bi te yokkute dëkk bi soxal la, war nga dugal sa loxo, dugal sa xalaat, dugal sa mën-mën, dugal sa relation ci lii ngeen di def. Parce que festival bi nag yaa ko sos, waaye moomatuloo ko. Waa Diourbel ñoo ko war a jël, moom ko, ànd ko ak yow. Loolu moo tax moi j'interpelle tous les responsables, toutes les autorités de la région de Diourbel, du département de Diourbel particulièrement, pour que ñun ñëpp, kenn rek mënul dara. Diaw Bache rek su taxawee bëgg a def lu mel nii, di jël ci ñaqam di ko ci dugal, ay la yoween ñu ak moo comité bi mu àndal, ñun ñëpp war nañ ci dugal suñu loxo, dugal ci suñu xalaat, mais particulièrement les collectivités territoriales. Monsieur le préfet, je veux faire une demande, je le fais à l'attention de mon ami et frère le maire Malick Fall. La collectivité, la commune doit, si ce n'est pas encore fait, accompagner davantage le festival du Baol, des jeunes du Baol. Parce que festival bi dafa war a nekk date boo xam ne nii saa yu 24 décembre jotee, fu Diourbel waa nekk ci àdduna bi, sa xel dem ci Njaareem, nga war a ñëw teew ànd ko ak ñoom. Mais jàpp naa ne collectivité territoriale, muy mairie comme conseil départemental, sans compter les autorités ministérielles, war nañ dugal seen loxo ci festival bi pour que mu mën a nekk réussite, ak bu ñu romb mu gën a yokk dem ci beneen yi. En tout cas man lu ma ci mën, et je ferai le plaidoyer au côté de mon ami monsieur le préfet. Ñaan naa la yow tamit en tant qu'autorité que bu ñuy defati budget mairie wala budget conseil départemental, ay la yowén nag ñu bàyyi xel festival bi nga xam ne nii suñu festival la ñuy jël.
Tàccu leen loolu nag.
Li ci des mooy képp kuy autorité, comme na ma ko daan defee rek, nekk ci niveau national te war a dugal loxoom ci festival bi, lañ ca mën ci suñu wax, suñu loxo, suñu entregent, danañ ko def, parce que loolu rek la ñuy doy autorité, foo xam ne nii sa loxo jotewut nga mën ko def. Kon boog maa ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax, Diaw Bache, mais di def mention spéciale ce comité d'organisation, parce que wax dëgg Yàlla, festival bu mel nii du benn fan, du ñaari fan, ay bés la ngeen di dox, di wax, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen kër, ànd ci di ko def pour que mu nekk réussite, rien que pour l'épanouissement de la jeunesse de Diourbel, mais aussi pour le développement économique de la région de Diourbel. Kon ñu ngi leen di féliciter, di réitérer suñu engagement ci seen wet pour que festival bi, comme ni ma ko waxee, at bu ñu jógee rek mu dàq at bi nga xam ni moom la ñu weesu. May daaneel rek ci sant ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñoom ñëpp toog sama gannaaw, lim nañ leen. Merci Adja Penda, ñi ma àndal, ñi nga xam ni démb ak barki démb maa ngi ànd ak ñoom, ba tey ma ànd ak ñoom, tàyyiwuñ, bàyyiwuñ. Saa su ma jógee ñu jóg, su ma jógul sax ñu jóg. Kon boog su ma limee dinaa jum, waaye ñoom ñëpp, sama jigéen ñi, sama xarit yi, sama collaborateur, ex collaborateur, mes amis, yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ci sama wet. Mention spéciale à mon ami et frère Aladji Bara. Moom mënuma wax ci moom parce que sama xarit la te sama camarade de parti la. Kon boog maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax rek vive le festival du Baol et que inchallah à l'année prochaine mu gën a yaatu, gën a baax, gën a neex pour notre économie, mais pour Diourbel. En tout cas, vous pouvez toujours compter sur moi. Je vous remercie de votre attention.
Merci.